Cheikh Cissé, ñu koy remercier bu baax. Ngeen ko am tous les jours. Safia, Cheikh Cissé doon bokk ci sa équipe souvent.
C'est vrai. Émission tey, xam nga gis-gis moom plateau la boo xam ne day génne ay talent yu dul jeex.
C'est vrai.
Cheikh nag doomu père la. Day bàyyi père rek mu wax lim ci xam, ndax man li ma ko xamal, xam nga. Je préfère téye ko daal, xam nga. Ndax damay bañ ay problème su ma génnee. Maak ñoom, maak moom nii lañ def.
Li nga xam xanaa waxaloo Yàlla.
Déedéet, ñemewuma loolu. Yow waxalal Yàlla yow papa, man maandu bi laa woote su ma neexee.
Nga ne Cheikh daa maandu.
Man laa man.
Moom moo Safia.
maa maandu ci Cheikh man.
Ah, yaay maandu ci moom.
Waaw.
Waaw.
Léegi yow boo bëggee, waaw, waxal.
Du umpalante ak kële ustaas bële.
Ah, nee na ay xarit lañ.
Barke borom Tuubaa.
Dama jooy ci ñoom.
Du nu umpalante. Looy bañ Seex yëg ko bu ko kële yëg.
Moo tax ma
Looy bañ kii yëg ko bu ko Seex yëg. Waaw. Du ni du laxasoo nanu lool. Te Seex fit wi rëy na rëy goo xam ne am na ab Gambien bu neex du jàmme. Fall.
Moo ma dagal billet bu yàggul rek moom mi ma ziyaare Cheikhuna Tidiane.
Bàyyi ñu wax rek, bàyyi ñu wax.
Cheikhuna Ahmada Tidiane Chérif ca Maroc.
Ba tey loolu du dara.
Moo ma ko daggal.
Téere ngi digle cangaay te du sangu.
Waaw dëgg. Ah, bàyyi sama xarit
tamit xaritam la.
Cheikh Sarr.
Ba sama xarit la man ak
da ngaa weddi.
Non, non, non.
Ay rek la wax, ay rek la wax.
Non, waxul ak yow de.
Ah.
Da ngay lebal ku mën fayu. Dama la koy
Moom kat lebaluma ko dara, du jàmme moo wax. Man ragaluma Cheikh Cissé de.
Lebal nga ko.
Du jàmme moo wax, du jàmme.
Lu mu wax?
Du nee na fit wi ci Seex, nee na bis bu nekk day tiital Seex. Nee na fit wi dina ko amat ba dugal ko ci.
Dëgg la.
Mi ngi Dama ne
Mu ngi fii, soriwul.
Dem mu ñëw.
Jotoo ma ak moom dara, lan la ragaluma Seex.
Xam naa.
Dama koo ragal.
Non, pour invité ko rek ngeen jàkkaarloo.
Invité mu ñëw. Du jàmme moom moo ko wax ca Gàmbi. Waaw, ba takk na jabar. Ña kii daa ci na xaw ma 20 million ak benn, xaw ma 16 million ak juróom benn. Sëy ba amul 20 fan ak kii ak juróom.
Dëgg la.
Journée bu ne 1 million la.
Loolu kay am na, yëg na tribunal wàcc, loolu def na ko.
Dëgg la baax.
Waaw, mais am na laa wax. Yow di nga nangu loolu yow.
Bàyyi mu sedd.
Loolu dinañ ci ñëwaat sax, xam naa dinañ ko.
Waaw, mais loolu am na laa wax, man du ma def loolu.
Dëgg la.
Man sama 20 million fu mu dugg. Yow tamit 20 million.
Baal mu sedd, bàyyi mu sedd papa, baal ko.
Ah, loolu laa wax. Boroomu fit la de.
Xadi, Xadi, Xadi moo
Borom xam-xam la, borom fit la.
Dëgg la.
Am na xam-xam, am na fit.
Safia, yaa ko centré père, du man de.
Xadi.
Rendez-vous demain incha Allah. Ñu dem ci seen rubrique.
Ak a ñeme Cheikh Cissé.
Koor ak jonge.
Si tit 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 tit. Jàpp ko di ko dóor di ko mais mu am mu lànk rek, xam nga da doon xaru. Mais waxal ne waaw, man da jéggalu naa, su ko defee soo génnee nga saaga leen.
Papa, bàyyi Xadi mu continuer émission.
Yaa Seyda.
Papa, dugaat nañu.
Jonge ak koor.
Ah.
Waaw. Alhamdulilah, kon ñu tàmbalewaat. Xadi, li nga xam ne daaw jotoon nañ cee def ay séquences yoo xam ne nit ñi béggee woon nañ ko, kontaane woon nañ ko.
Dëgg la.
Di nuyu moom mi nga xam ne macha Allah rubrique bi moom xam naa ni bëgg na ko. Yaakaar naa ni jigéen ñu baax ñëpp am dañuy béggee rubrique boobu nga xam ne papa mooy jonge ak weeru koor. Jonge nag damay wax ne parfois nit ñi ñooy xaw a diaboliser baat bi ba ku dégg baat bi sax xaw a mel ni baat bi dafa xaw a ñàkk kersa. Mais mooy façon de faire rek, nu mu gën a baaxee, nu mu gën a rafetee, nu mu gën a yiwee, nu mu gën a méngoo ak ki nga xam ni moom nga koy defal. Rubrique bi loolu la, mais dañuy tànn xëy na benn jëf bu rafet boo xam ni jigéen mën na ko defal boroom këram ci weeru koor wi. Mu nekk loo xam ni jaamu Yàlla lay nekk, comme ni weeru koor nekkee jaamu Yàlla, nga xamante ne nii mën nga cee am yool sa diggante ak sa borom, mais sa diggante ak sa borom kër aussi mën nga ko defal yu baax yoo xam ne mën nga cee am ay tuyaaba. Ñu tànnoon benn jaamu Yàlla boo xam ne gis nañ ni ñu bëri, góor ñu bëri dañuy tàyyee la xëdd. Ñu gis ni rubrique bi ñëpp ci bokk, ah, nekkul man kese, Mohamed, ñëpp ci bokk, Ndiassé, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Ñu gis ne am na ay góor yoo xam ne dañuy tàyyee la lekk fajar gi xëdd. Waaye yenn saa nga gis jigéen joo xam ne papa, macha Allah, ca jonge ga, ca xam addinaam, ca mokk pooj ga, ak xam ni nga xam ne noonu la war a mënee defaral borom këram loo xam ne sax nekkul woon ay aadaam, mu fexe ba mu bokk ci ay aadaam, mooy fexe ba di xëdduloo borom këram. Maanaam am na ci ñoo xam ni bu ñu xëyee tey, balaa ñuy, maanaam bala ñuy tëdd la ñuy dressé seen table, defar seen table ba nga xamante ni nii dina rafet rafet goo xam ni waa ji moom bu xëyee ba sëlmu rek, su amuloon envie lekk sax dina lekk. Ndax xëdd dafa nekk lu am solo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle pour que ñuy xëdd. Xëdd sunna la. Am na ñoo xam dañoo jàpp ni xëdd da nga koy def pour bañ a xiif ak dara, mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni nañuy xëdd ndax xëdd sunna la.
Donc am na ci ñoo xamante ni nii préparation beeg yooyu dina tax sax seeni borom kër yi nga xam ne amuñu woon envie lekk sax dinañ lekk. Ndax di nga gis góor goo xam ne am na loo xam du nekk aadaam, mais soxnaam mooy fexe ba dugal ko ci dundam. Man gis naa koo xam ni daraan xëy ni moom tàndarma kese la mën a lekk, mënul lekk leneen lu dul tàndarma ci fajar gi. Mais léegi soxna si da koy toggal, day lekk, day lekk bu baax a baax, te gëmoon na ni moom mënul xëdd. Kon tey loolu la ñu teg ci taabal ji di ci xaar seen xalaat am.
Mu ngoog, sëñ am, yow baa ci ñi xëdd ci nga bokk.
Waaw, xëdd de, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni ñu gaawee, ni ñuy gaawee dog, nañu koy yéexale xëdd. Gaaw a dog sunna la, yéex a bàyyi xëdd itam sunna la. Bu dee fii nag sunu mbokk njaay ni dañuy xëddee, comme ni ko yaa say daa waxee, am na ci ñoo xam dañuy teg ñeenti façon lekk yoo xam ne baaxul sax ci wér gu yaramu nit ki, comme ni ñu koy defee ci dog. Yonent bi daana wax ne doonte benn tàndarma la sax nga jóg def ko. Tayel ci jóg xëdd nag, ki ko tàmmul day mel ni tàmmul a jóg julli fajar. Ku tàmm jóg julli fajar, ñaare jóg xëdd du la të, ndax waxtu woowu rek daanaka ñooy tombe. Te it yool bi ngay am ci xëdd, yaakaar naa ñu bari dañ koy borom xam-xam yi di wax ne fa ñu jëm lu baax du fa doy te ab yoole du fa doy. Nga jóg yokk ko ci li ngay wut ci promotion bi wàññiwul dara, ndax lu ñuy profité la. Waaye nag li mu wax it ci soxna it am nañ ci responsabilité. Responsabilité bi ñu ci am mooy am na ci ñoo xam ne soxna yoo xam ne waxuma sa xëdd, waaye boo tàmm la lekk sax dinañ fexe ba def la ngay ko bëgg lekk. Ndax tellement ni ñuy yéewee na ci jox la nga lekk ak niñ ciy sonne. Waxuma nag nga def sa benn fonde ub ko teg ko ci kaw coiffeuse bi, ne ko boo yeewoo te yeewu ma nga tàngal ko xëddee ko. Waaye li ci ëpp solo, Sofia, mooy maam nga defar ko nga xam ne ba nga xam ne boo bugg te xëddit, saa yoo xoolee bool bi rek di nga bëgg a jóg, sëñ Cheikh jóg mos ci dara. Waaye defar ko teg ci kaw coiffeuse bi te naan ko sama yeewoo te yeewu, soo yeewoo te yeewuwuma nga ubbi bool bi mos ci dara. Loolu yaakaar naa dana tàyyellu.
Waaw, xam nga xëdd dafa am ak njàngat yu am solo yu ci nekk. Da ngay gis jigéen joo xam ni dina dressé taabalam ba alaaj bi su rombee bay waaj a tëddi, day am envie yeewuwaat pour toogaat ci taabal bi pour xëdd. Am ci jigéen ñoo xam ne ci xëdd dañ ciy wane seen njàmbaarte. Njàmbaarte gi ñu ciy wane mooy heure boobu ay nelaw day neex loolu. Vers 5 heures du matin jàpp 6 heures du matin ay nelaw da ciy neex. Mais yow nga jóg sol sa yére bu oyof, defaral sa borom kër mu lekk bu suur, naan ba màndi, yow doo ca ñam dara. Mais moom na lekk ba suur déjà, loolu rek jaamu Yàlla ba ci nekk dafa yéeme. Nga pare ànd nag moom, jullee nag moom suba, jullee nag moom fajar, dara dàqul loolu.
Jigéen ñu bëri dañ koy tayal nag xëdd.
Waaw.
Ñu bëri dañuy tayal heure boobu.
Am na jigéen ñu ko tayal, mais am na jigéen ñoo xam ni du ñoom du ñu lekk. Mais nañu jóg defal ko góor ki mu lekk ba suur, naan ba màndi, duñ ci lekk dara. Mais jaabante boobu ñuy jaabante ca waañ ba ak saal ba jaral na leen 1 milliard. Donc loolu tuyaaba bi ci nekk dafa yéeme. Yaa ngi jaamu sa borom kër, mais yaa ngi jaamu wala Yàlla. Da ngay am double yool foofu noonu. Et puis yaa ngi koy def ak bànneex. Man nag sama cas, man xëdd du sunna ci man. Man farata la. Non, parce que am na jaamu Yàlla yoo xam ni nit ki mën na ni lii farata la, lii sunna la. Comme ñu ne la julli timis ñetti rakka yi farata la. Soo defee say lawraat ba pare, ñaari rakka yi ngay def sunna la. Mais da ngay gis koo xam ne ñaari rakka yi da koy def farata ci dundam. Donc bu ko fayul wala julli ko def mel dafa bàyyi farata. Mais man xëdd du sunna ci man.
Farata la.
Sunna yonent bi la ak ñi ànd ñi kii, waaye man ci man farata la.
Farata la.
Waaw, man su ma xëddul du ma woor. Farata la, su ma xëddul du ma woor.
Bettuñu nag.
Ah.
Yaa Seyda.
Bettuñu Cheikh.
Waaw, xëdd moom yaa Seyda. Yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa Nabi dafa ne asuxuuru baraka.
sallam.
Yonent bi nee na xëdd barke la. Waaye ki lay gën a noppalu ci bëccëgu koor, Khadija, yaa Seyda, mooy Sofia ki xëddee lu oyof.
Oyof.
Booy ci biir te yonent bi mooy docteur ku mu mën a doon. Li sëñ am wax léegi, nga xam ni am na ñoo xam ne bu ñuy xëdd, Benoît, dañuy ñam fii, ñam fële, ñam fële.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lekk fukki lekk ak juróom.
Dañ ko mës a may benn hadiya médecin, mu jël teraanga yi delloo médecin bi. Bi médecin bi delloowaat Xabasa muy Éthiopie, ñu bindaat ko lettre ni ko lu tax jëloo médecin bi yow yonent bi? Mu ni feebar bi yàllay tege ak feebar bi jaam di teg boppam du benn. Mu ni bokk na ci lekk léegi naan léegi day waral feebar yomb la. Bokk na ci lekk léegi guddi tëdd léegi. Dafa daan wax naan boo lekkee guddi doxal lu mat 40 paa.
Waaye boo lekkee bëccëg, jaaxaanal lu mat 15 minutes yonent bi doogay naan ndox. Bi ci des mooy du lekk maafe teg ci suppu kànje. Inna taamayni, naka ñaari ñam, maa fi batni tamaan, mus koo dajale ci biiram. Walam yàqu xattu shabaanan min ataami. Te yonent bi du lekk dara rek toogaat tuuti lekkaat. Day lekk balaa muy suur jug, te balaa muy dëkk malaat beneen lekk day fekk mu xiif ba pare. Moo tax mu daan wax xëdd leen ndax xëdd barke la.
Macha Allah.
Mais nabien yi moom duñ xëdd. Yaa Seyda, macha Allah ci góor ñi.
Merci yaa Seyda.
Kon mu ngoog papa, boo amuloo ci sànni rek.
Waaye yaa Seyda, yow xëdd nga wax.
Xëdd waa.
Ci diggante ñaari way dencante yi. Man waxuma xëdd. Je parle de manière générale. Nu góor mel ci këru àdduna, jigéen la. Nu jigéen mel ci këru àdduna, góor mën na koo bañ a dindi. Waaye nu góor mel ci këru àdduna, soo amee jëkkër ju siis, jabar mën na koo dindi léegi ci saasi te kenn mënu ci dara. Man nag kaw kaw laa. Soo amee jëkkër ju naya naya nay, jigéen mën na koo dindi léegi.
Dëgg la de.
Soo amee jëkkër ju ragala ragala ragal, jigéen mën na koo dindi léegi ba roof la aw fit.
Dëgg la.
Soo amee, da nga koy xool ci góorug saraxule. Góorug saraxule suy waxtaan ci pénc ma, day wax ca kaw, ndax su dugg see ci biir kër gi, soxnaam da ko naan ab ragal nga, ndax bi ngay wax kenn déggul sa baat ci pénc bi. Moo tax saraxule ca kaw lay wax. Waaw, lu ko mooy su waxut ci kaw, su duggee ci biir, jabaram dina ko ne lan moo tax góor ci kaw. Góor mel na ni jigéen dindi ko moo gën a yomb que jigéen mel na ni góor dindi ko. Defar ko leneen. Jigéen lu mu bëgg mën na koo def ci góor, mais góor du lu mu bëgg mën koo def ci jigéen. Moo tax nu ne jabar ju siis, jabar ju nay, jabar ju ngott, jabar ju bon, maari day taali, góor gu siis dindi.
Très bien.
Demal nga laaj ku la neex wala nga xool internet bi.
Xam naa vraiment dina leen jëriñ ci weeru koor gi tey. Leen yoo xam ni macha Allah dina gën a intéressé nit ñi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Incha Allah yaa Seyda, ñu koy remercier bu baax a baax, donte demul ndax dina bokk également ci waxtaan wi nga xamante ne Safia Diatta dina ko amal tout à l'heure ak équipe am. Waaye bëgg naa nag nu Safia Diatta ñu attaqué seconde partie bi.
Jërëjëf Soxna Khady, jërëjëf yaa Seyda. Dañuy def première partie bi bégal mbokk yi, bàyyi Soxna Safia, ndax man faaw ma dem ba kër ga toog jàkkaarloog ñoom.
Incha Allah.
Ndax moom toog di leen seetaan ci écran bi ma gënal, ndax xam naa ne bono ak sëñ Père mu nekk lu am solo. Oustaz, dañuy dugg foofu ndax sàmm bi dafay sàmm.